Moom mii di wax. Donc jaar na Rëbës, xam na li xew Rëbës. Xam nga fi nga daanelee léegi mooy commentaire bu njëkk bu ma ciy def. Waa ji commentaire loolu it wax na dëgg, te yàgg naa kaa wax. Bu ñu daan wax bu Ousmane Sonko defee leen, ñu ne lu Macky Sall defoon na ko, ma ne mais taxul mu baax. Bu ko politiciens yëpp doon def taxul mu baax, rawatina ki taxaw daan wax ne li Macky Sall di def baaxul, kooku ci kooku la gën a bon. Parce que xam nga bàkkaar yi, comme ni nga ko xamee, ay degré la. Ki xamul di def, ki Yàlla joxul xel mu def, ak ki xam ba pare def, ak ki def ba pare réccuut, ñooñu ñëpp dañuy am bàkkaar, waaye degré bàkkaar yi bokkut. Waaw, loolu noonu la demee nag ci loo gis ci àdduna. Ku ci nekk am na sanction bu ñu la tegal, mais degré sanction yi du bokk. Léegi nag maintenant, comme loi la ñuy waxtaane, ñu indiwaat débat bi mu yem ci loi. Nul n'est censé ignorer la loi aussi. Même boo xamul loi moom bokkul ak loi wu Yàlla, même boo xamul daan bi day dal sa kaw. Léegi loi bu mu mënti doon ak règle bu mu mënti doon, mais su amul woon ñu koy dérégler wala ñu koy bafouer, kon du ñu bind sanction ca wet ga. Xam ne dina am ñu ko dérégler, moo tax Yàlla bind safara, bind àjjana. Loi yi tamit lu tax ñu teg ci ay sanction, parce que xam nañ ne falaa budda dina am ñu jéggi loi yi. Léegi nag ci wàllu wi muy kër goo mënti dem, am na lu ñu fay tere, am ñu koy làqatu di def, am ñu koy def di ko fësal di wane ne maa tey. Tey jii ñu ngay dund lu tar parce que dañuy gën a sévéral affaire yi, parce que dafa am, nous sommes tous solidaires. Ni prisonniers yi di solidaire seen biir, noonu la ga administration pénitentiaire bi am solidarité de corporation seen biir. Buñ ci amee kenn kuñ ci teg dara jëm ci ñoom, ñoom dañuy gën a moytu, non seulement pour leur carrière, mais dañuy gën a sévéral nekkinu kaso bi. Te buñ ko gën a sévéral, ñun ñu nekk ci biti du metti ci ñun, mais ci ñooñu lay metti. Moo tax commentaire yi il faut ñu dem ci avec beaucoup de prudence. Beaucoup de prudence. Foofu lu ne am na fa. Li Ablaye Ndiaye wax nii dëgg la, lu ne nga fay gis, doo xam fu mu aw, yenn saa yi mu yéem la. Man fekke naa fa benn histoire boo xamante ne nii waa ji, comme li ma wax, dama gis ñu koy yóbbu seli, ma laajte lu mu def, ñu ne ginaar gi ñu ko njoñal ci biir ay cornetu yàmbaa lañ fa def. Mais loolu sëgam loolu moo fa mën a ne massa sàcc téléphone woote wala sàcc téléphone wuy, lu ne am na fa, lu ne am na tey maintenant nag.
Yamba bi ci powu yaawur yi lañ ko doon dugal. Jour boobu lay doog a feeñ.
Waaw, maintenant nag, maintenant loolu li ci garaaw mooy buñ ko bëggee dramatiser, def ko toute une histoire, garaawal ko mel ni c'est une première fois mu am grâce à Farba, te tollul noonu. Loolu mooy jaaxal nit ñi, wala ñu déplacer débat bi, génne ko prison, indi ko sur la place publique, surtout sur le domaine politique. Loolu moom mooy moom la nit ñi di déplorer rek. Mais li fa xew du lu bees daal, du lu jommalaate. Peut-être ministre bi nag, comme moom ay ONU la nekkoon ak fa la yaroo bitim réew, fa la jànge, yii du ko mën a xam. Mais ñun waa xuut bi, ñun ground bi, ñun xam nañ ne yii du lu bees, du lu garaaw.
Kon
si ñun ñu daan jàpp RTL 9 minuit, bàyyi ba paa beeg mère bi tëdd nga jàpp RTL 9 minuit. Xam nga ne envoyé te vidéo porno léegi la téléphone xew rek, waaye loolu wax dëgg Yàlla jommaluñu. Ma yow bu fekkee porno rek, taatu tubaab ni mu ñàkkee xorom dawloowul yaramu kenn. May ñu waxtaane leneen. Taatu tubaab nga xam ne amul benn xorom.
Waaw.
Ah, dawloo yaramu kenn. Bu fekkee loolu kese la kañ garaaw, mais bu fekkee day taal réew nag, comme ni ko Ablaye Ndiaye waxee, ah woo nañ jënd vidéo bi nag te lijjanti ko. Réew mi moom li mu fi tàkkoon dong ndax mbirum tubéy ak sër doy na sëkk. Bu ko fi beneen tubéy ak sër di taal.
Ablaye.
Bu fekkee day taal réew moom, nañ ko teel a jénne waxtaane ko, def ci dialogue national.
Moom kay nañ ko nës
Waaw, médiateur de la nation yi jóg, ñu teel koo waxtaane. Tubéy ak sër loolu dafa gàccelu.
Waaw, nañ ko
Xam nga Sénégal mu ngay tàkk, lu koy taal ñu ne tubéy ak sër. Loolu gàcce mënu ko weesu. Léegi nag buñ ci delluwaat, nañ ko teel teel a teel a waxtaane léegi léegi léegi, gas ko suul.
Waaw.
Waaw, teel koo waxtaane.
Moo gën de.
Maam Yacine.
Est-ce que moom mi nga xam ne mooy ministre bi Yacine Fall, est-ce que am na droit vérifier le contenu bi nga xam ne moo nekk ci biir téléphone? Parce que quoi qu'on puisse dire, ki nga xam ne mooy Farba am na ay àq ak yelleef, même bu fekkee prisonnier la. Est-ce que am nga droit dugg ci yooyu le téléphone di xool la ne ci biir?
Bon, du moom moo ko, je pense pas que moom moo dugg xool ko. Je pense que ne ñu war a def seen liggéey doon saytu enquête bi, ñoom ñoo dugg xool ko, mais après dañuy transmettre le message.
Le message.
Su fekkee am na déjà, nañu dem ci base su fekkee am na, parce que waxu ku bokk Pastef la quand même. Vice présidente ba. Xam vice présidente ba ak présidente bi duñ président bi duñ sorante jikko. Donc nañ dem ci base su fekkee li mu wax am na. Donc je pense pas que moom moo ko gis.
Mais message bi, en tant que garde des Sceaux, ministre de la Justice, dafay dem ci échelon bu nekk, dafay jóge ci enquêteurs yi, après mu dem ci procureur, après mu dem ci juge bi, après mu dem ci ministre de la Justice. Peut-être selon information yi lañ ko jox, bu fekkee yooyu lañ ko jox, l'erreur mooy mu divulguer ko. Foofu la njuumte bi nekk. C'est-à-dire Pour le secret professionnel, le secret d'État, le secret comme li nga wax ak yelleefu droit de l'homme bu Farba du moom moo ko waroon a divulguer.
Ko génne nii daal.
Maintenant su ñu demoon ba mu am nécessité de le dire au grand public, parce que nit ñi war nañ leen informer, parce que droit dafa sew, droit à l'information dafay ñëwaat, c'est le procureur qui devait faire ça, pas elle. Donc foofu la njuumte bi nekk, comme kii lu muy wax sànq, c'est-à-dire extraire ko fi mu nekk pavillon pour entendre ko en tant que député te dindi woo mbalaanu kiiraayam. Donc suñ ci demee ba war ko àtte, forcément ñi ma xam ñoom maître yu mag, ñoom maître Amadou Sall, dañ leen yóbbu vice de procédure.
Si te buñ ci ngoyee vice de procédure boobu moom, buñ ci ngoyee, ils auront gain de cause.
Day dem. Man Man mii dañ maa déglu benn yoon rek à l'absence de mes avocats. Gars yi dañ cee ngoy de. Ñoom maître yum le connaissant da cee ngoy, bañ na du ci bàyyi. Lu tax ñu déglu la te nekkuma fi? Ngoy ci nag, ñu wax wax mu ne vice de procédure la, nekk fi woon biñ may déglu. Biñ may si sama deuxième séance biñ ma doon entendre, dafa bañ ngoy ci, mais finalement PV boobu dañ ko éliminer.
Ah, bañ a
Lépp lu ma fa wax compté wu. Heureusement ba ñu éliminer ko, ndax ay bal laa ca wax, man it kenn du man.
Gars yi commencé woon nañ di ci bind. Commencé woon nañ di ci bind de.
Wa déet, parce que man damaa nekk à ma grande surprise, comme li ñuy wax ba ñun ñëpp dañuy am nañ ay possibilités seetaan quoi. Man, à ma grande surprise, on me montre des vidéos yoo xam ne ay nit nekk ci plateau bi naan damaa baaloog, dama doon jooy, dama doon nangam. Mu ne ah bon, ñu ne ma waaw, ma ne ok, d'accord.
Si, si.
Rek deuxième jour ñu woo ma, xaaruma sax avocat bi ñëw, dañ ne ma kaay rek, ma ne leen ayca. Ma ne leen lépp lu ñaaw rek lu ngeen mës a dégg rek, jarul teg ay vidéo. Ñu may tegal ay vidéo, ma ne jarutul teg ay, lépp lu ñaaw lu ngeen xam rek maa ko wax. Et puis maa tey comme affaire bi nii la demee. Waxuma ak premier ministre bi, chef de parti bi génnoon di def déclaration laa doon wax rek, ñu ne dama doon baaloog, nee naa waxuma ak premier ministre bi, yóbbu affaire bi ci beneen contexte. Ah, finalement ma ne leen moom laay waxal.
Nga ne leen yaa tey.
Maa tey, lépp lu ñaaw lu ngeen xam rek maa ko wax.
Doy na waar.
Jarul teg kaset.
Gars yi commencé woon di bind.
Ah non.
Daa jéggal.
Ameth Ndoye di la mujjee waxaat.
Waaw, yooyu leen ci ne ak dama doon jooy, man ak jooy.
Daa jéggalu, marche en arrière la def ci kanamu enquêteurs yi. Bindkat yi.
Yaakaar naa bi Sénégal man rek lañ fi mës a déglu ba ne ma li ngay wax nii duñ ko bind.
Ah bon?
Waaw. Kañ nee naa leen bala li may wax ci télé nii manuma koo sori, parce que kilifa yi may déglu la. Mais balaa mu doon neex ñu teg waa ji, teg ma, teg juge bi, teg ku yor char de combat ak ku yor pistolet, teg ko fii ak ku manote, boobaa lay neex.
Ah, loolu moom dana garaaw di.
Ah, boobaa lay neex. Boobaa xam nga deewa fa des.
Waaw.
Nañ ma may 5 minutes rek ma wax ko li ma ko war a wax yëpp balaa maa dem Balzac. Télé bi doo mën a wax yenn yi.
Déet waay.
Waaye ñun sëy naa li ñun liñ mën a wax ci réew mi yëpp, ah ñun avant 2021 ba léegi ñu ngi ci réew mi. Ah, léegi lañu Yàlla dimbali rek, nekkoon ay saasumaan ni ñëpp, di dox kotu guddi ni ñëpp. Ah, xam appartement meublé fi ñu nekkoon ak salon massage yëpp lañ xam. Ñun ay saasumaan lañ. Ñun miimuñu suñu bandi di. Ñun woowuñu kenn ne dañoo sell. Tuub nañ nag. Ñu ngi koy continuer di tuub ba léegi.
Kon xam ngeen Xam ngeen sëggkat yeeg siggikat yi.
Xam nañ lépp, kër yi seen nag lépp, bu tawee kër yi buuj ak kër yi ball ak kër yi taal, lépp lañ xam. Ah, sëñ bi.
War naa tàmbalee génn. Man de war naa tàmbalee génn guddi gi.
Ah waay.
Di wëreelu xool. Boo xam
Bu ñu bés bu ñu waxoon réew mi tàkk.
Ah, kon nag bu leen wax.
Ma métier mee tax.
Waaw.
Xam nga, quand tu es manager culturel, gérer ay artistes yu jigéen, gérer ay carrière, gérer ay scandale yi gën a mag Sénégal, xam nga kan mooy kan, sëñ bi. Ñun boo gérer carrière nit ki nag, yaa yor ay réseau social la, xam nga ña cay message ak ña ca dul message. Su sëñ bi nag yenn saa yi mu yéeg spectacle pendant 2 heures ou 3 heures de temps, yaa yor téléphone am, xam nga ñiy woote ak ñi dul woote.
Xam nga ñu yor kaala yu gudd yi di bind ay message de t'aime ak ay envoyé ma sa photo yëpp, da nga koy xam. Ñun yàgg nañ ci game bi, dañoo noppi rek.
Foofu la problème bi nekk kon.
Bés bu face à face amoon, ñu war a wax ñu xam. Li xew 2021.
Ah.
Rangu mën naa am mu ngi may seetaan.
Rangu mel na.
Waaw.
Rangu Zey.
Li xew laa wax Sweet Beauté.
Waaw.
Rangu avertir na ma ci 2 ans en arrière avant muy xew. 2 ans ci ginnaaw la ma ko wax man, avertir ma ci man. Waaw.
Rangu.
Rangu mel bu fekkee mu ngi may seetaan, bu fekkee mu ngi koy fàttaliku. Ñu ngi taxaw balcon wu immeuble bi ñu taxawoon, ñu ngi taxaw ci balcon bi di waxtaan. Mu wax ma bërëb bi, wax ma la fay am, avertir ma ci. Ba mbir ma xewee jour boobu, bu fàttalikoo, moom laa njëkk a woo ne ko ba nga may wax lii de kenn xamul. Kon ñun yàgg nañ ci game bi.
2 ans avant.
Waaw, léegi nag da ngay jommi.
Ñu def ba xam.
Boo gisee, sama xarit la, da ngay jommi boo gisee nu mu tuddati, li xewoon Léopold Sédar Senghor, 8 mars ba daral ba.
Ah.
En terra meeting.
Terra meeting ba.
Waaw, gis nañ ko.
Waaw, léegi da ngay jommi.
Qu'est-ce qui se passe kon, lu xew?
Ah, léegi nag mooy wax bi may wax chaque jour, c'est-à-dire il faut que nit ñi mën nga joxe sa noppi, mais parfois jël say bët moo gën, parce que doo réer.
Waaw, folli nopp fal ay gët.
Waaw, parfois nañu teg nopp yi nële, ñu bàyyi déglu bi, mais ñu xool. Xool doo gaaw a réer, doo gaaw a wàcc sa yoon. Mais sa nopp boo ko joxee rek, jëlaale sa xol joxe ko, après day muur say bët te dootoo xool fi ngay teg say tànk, da ngay gaaw a réer.
Waaw, xel mi du ñëw.
Gars yi parfois nañu xool seeni gët. Waaw, nañu xool seeni gët te bàyyi déglu bi. Arab yi dañ ne ana ana wala anta.
Waaw.
Waaw, mën a goo dégg du waaja.
Du yow de.
Loolu la olof wax, waaw.
Te yow a yow fu mu la yóbbu.
Waaw.
Du
du man du man yóbbuwu la fa.
Wala yóbbuwaatu la fa.
Yow.
Wolof yi dañuy làkk lu leer nag. Doy na waar de.
Bandi la.
Rangu mos naa ko defal revue de presse bu tar, ma jàpp ne Rangu dana ci mer, mu estati ko. Ma ne mos naa ko defal revue de presse bu tar, ma jàpp ne Rangu dana ci mer. Rangu estati ko. Ma xam ne Waaw, ma xam ne lii ma ko wax nii la ñu bind rek nag laa reprendre.
Mu estati ko.
Ma xam ne lii ma def nii, ba ma ko defee ca Ngoone Njaay géwél ga, amoon na lu tar.
Non, mental yi bokkul.
Waaw.
Mental yi bokkul.
Moom da koo estati.
Par exemple man am na ñu bari ñu ma fréquenté, dama jàng ci seen mental. Parfois nga nekk ak nit mu yaakaar ne yow yaa koy jàngal, fekk yaa ngi jàng ci moom. Te man damaa mën a jël ci nit lu baax. Soo amee mentalu pour nga dund fii Sénégal, faw nga am mentalu Youssou Ndour, bu Rango, bu Bijou Ngoné ak bu kan des na kenn koo xamante ni mentalam daf ma dépassé.
Viviane.
Aba no stress.
Aba no stress, waaw.
Aba.
C'est-à-dire ñooñu seen mental soo ko amee da nga ciy jénn, nga am fënatalu ak tënxam lu Youssou Ndour ak DJ Boubs.
Billaay.
C'est-à-dire dañoo mën a fënatal ak tënxam lu. C'est-à-dire loo leen mënti waxal day mel ni gisuñu ko. Loolu ci ñoom laa ko jëlee. C'est-à-dire toogal 100 ans ci plateau, wax ma lu la neex, bindal lu la neex, muy dëgg ak mu dul dëgg, non seulement du ma la weddi, mais damay mel ni ku ko gisul. Mais dinaa xam nag fu ma lay classé. Waaw, dinaa xam fu ma lay classé, te li nga wax noonu dinaa fexe ba nit ñi duñ ko gis. Ma góorgóorlu ba du ma fa teg sama tànk. Dimbal googu nga may defal après nag, mooy sa wax jooj, dinaa fexe ba nit ñi ñooy jénn ne la da ngay fen. Man duma la ko wax, dama lay bàyyi ci biir, xool bu baax fi may teg sama tànk. Xam nga daf ci am nit yoo xamante ne wop pop pop, ils sont trop forts ci loolu. Laa ilaha illallah. Am ñoo xam ne nag ci niñ leen yaree ci nangam, xamuñu yenn yi, lu ndaw boo leen ko waxee da nga leen di affecté. Am na ci.
C'est vrai.
Am na ci, mais loolu soo nekkee ci milieu bi dafay xaw a def frein ci sa carrière. Parce que dalay ragalloo, doo bëgg a jël benn initiative. Benn prise d'initiative doo ko bëgg a jël.
Parce que tout le temps yaa ngi calculer bu ma defee lii wala bu ma juumee, lu nit ñiy wax, lu may def ni, lu may def doo ma. Mais il faut, Sénégal moom, boo fi nekkee, il faut foncer mais toujours faire face. Situation bu ñëw, faut faire face.
Oui.
Waaw.
C'est important. Ñi dem ci wàllu yoon.
Ayca.
Da nga koo tudd, sama xel demaat ci Birane Ndour, doomu Youssou Ndour. Tey lañ koy déglu fi nga xam ne moom mooy ca kanamu doyen des juges, ci lu jëm ci